Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sama mbokki jullit yi, sama mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba moo leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ñëw ak yéen tuuti ci ay kàddu rek yoo xam ni ñu ngi koy waxe ci suñu xalaat ak suñu pas-pas ak suñu yitte yoo xam ni ñun taalibe yëpp ñoo ci bokk pas-pas ak yitte. Waaye nag ku nekk rek fa nga yéege ak fa nga tolle rek fa ngay waxee. Kon daal maa ngi indi sama xalaat jëmee ko ci xalaatu Touba ca kanam, jaarale ko ci Al Ibadatu wal Xidma mi nga xam ne sama yitte ci Al Ibadatu ci Touba ca kanam ci ñoom laa koy jaarale. Gannaaw moo ko jaarale ci Abdou Fatah gi mi nga xam te ni moom itam liyam danaa koy jot, ñuy ay soññeekat yoo xam ni dimbali doomu aadama yeeg xettali leen rek laa gis ni ñoom lañ moom la ñuy def. Ndax képp ku la woo ci liggéeyu sëriñ bi, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, am na pas-pas ak yitte pour jariñ la. Kon nag ñoo ngi soññ Yàlla, soññ suñu bopp, di soññ mboolem taalibe boo xamante ni mi ngi ñuy dégg, rawatina nag bu aju ci noonu wala nga aju ci kër Seex Masamba gi nga xamante ni fa laa bokk, te gis ni sëñ Masamba lépp lu mos a sëriñ bi mos a woote ci yoon wi, kenn mënu ko ci, kenn ëppoo ci. Ndax dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy soññee di ko wooyee Touba ci kanam, yaakaar naa ne ci li ñu yëpp siiwee, sëñ Masamba fi la sëriñ bi yabaloon na ko fi ci jamono yoo xam ni ku mel ne moom rek la fi mënoon a yabal. Ndax nit ñi kat boo bëggee jaxasoo ak ñoom da ngay am seeni njariñ. Te sëriñ Masamba ñëpp xamoon nañ ko ci ko am njariñal nit ñi la. Loolu tax sëriñ bi dëloon ko fii. La nga xam ne yitteeloon na sëriñ bi itam mu doon ci liggéeyal boromam, ku ne xam na ne dëloon na ci sëñ Masamba, te loolu pas-pasam moo tax mu dël ko ci ak tànn ko ci nag. Kon nag ci loolu lay soññee sama bopp, di soññi mboolem taalibe yi ñu delli ku yitte ak pas-pas ca Touba ca kanam. Fan yiy génn gis naa lien buñ dugal di laaj lu toll ci 7 milliards. Loolu lu yomb la ci murid yi, 7000 francs ci kenn ku ne ci 1 million murid, loolu lu yomb la, lu jàppandi la. Te kenn ku ne boo ko defee ba loola daje, day mel ne yaa dajalee lépp. Loo xam ne nag boo ci defee benn, ñu koy lim ba muy fukk, yow lañ koy moomale, def ca benn boobu wàññiwul kenn dara. Kon daal ci suñu gis-gis, ci suñu xalaat, maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem julli yi, di soññ mboolem taalibe yi, te xam ne sëriñ bi kat defal nañu loo xam ni suñ jaayoon suñ dund gépp di ko ko jéem a fayee wala di ko jéem a njukkale, duñ ko mën a am. Kon nag li ñu war mooy jaay lépp lu ñu mës a mën a am ba li nga xamante ni moom lañ yéene ci dëkk bi, yéene ko ci yoon wi, ñu àgg ci loole. Te lépp loo xamante ni ña ngi koy def, ngay toog di xoole ba ëllëg nga yaakaar ni du dem, fekk na dana dem. Loolu nag li ma koy léebe toujours di ko wax nii, bi fi sëriñ bi nekkee am na bokk yoo xam ni sedduwuñ, am na taalibe jullit yoo xam ne sedduwuñ, am na ñoo xam ne ay taalibe lañ daan tudde seen bopp te sedduwuñ. Loolee nag ba tey du fi jóg. Liggéey bi itam ku ci dox da ngay dem ba xam ne dox nga ci, ku ci doxul dalay romb di dem nga di ko séen te du tee mu àgg fa mu jëm. Lépp loo xam ne nag mënoo koo tee dem, boo ci defee mu dem, boo ci defu mu dem, def ci ànd ak moom def rek a baax. Kon nag nañu wuy ji woote yi tey jëf jëf yi, ndax bu añ yi ñëwee ñu añ ci añ yi. Loolu nag sama gis-gis la, sama xalaat la, maa ngi ciy woo képp koo xam ne yow laa bokkal pas-pas, nga fas ci yéene dox niñ ciy doxee. Murit nag benn liggéey ak ñaari liggéey ak ñetti liggéey waru koo galfantloo, ndax murit boo gis dana amub dayra, am dayrab sëriñ, dayrab dayrab sëriñam, am dayrab dayrab sëriñam. Mais moo ko mënee léem misaal mooy koo xamante ni mën nga àndal, war nga am àll ba joo xamante ni da nga koy waral, loolu baax na, murit baaxoo na ko. Ki nga xamante ni moom moo ma boole ci yoon wi, liggéey bu ñuy liggéey jëmee ci moom da nga caa war a pasteefu, ki ko ci boole da nga caa war a pasteefu. Boobu Sëriñ Tuubaa nga waxee nopp, lii nag yëfi Sëriñ Tuubaa la, ndax Tuubaa ci kanam lañ wax. Kon nag li may daaneel samay gàddu daal mooy Li ñu suñu borom digal wax rek nañ ko jàpp. Ihmaloo fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.